أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. ومنهم من يستمع
إنهم قوم صالحين. وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا، ربكم ثم توبوا.
Imaam Thierno Kandji, Yàlla Yàlla fayal na ko, yàggal fii Sëriñ Habib Kandji ak njabootu lislaam gi yépp. Di sant it bu baax Sëriñ Omar Cissé ci taxawaay bii mu taxaw, ak Sëriñ Pape Seck ak Oustaz Guèye ci seen taxawaay bu rafet bii nga xam ne moom la ñu taxaw ci bisu alxuraan bi. Waaye lu ko jiitu, dañuy gërëm entreprise Diaw Baas mii toog di Mamour Diaw, nga xam ne festival bii di festivalu xale yi, mu am xarañte ne doo wax xale yi mukk wala ngay def festival bu toll noonu ci njaareem lu dul da nga jël alxuraan jox ko ci cëram wàllam ba mat sëkk, ndax moom moom lépp. Mu jël journée bii tey jagleel ko alxuraan. Sëñ Omar Cissé ak Oustaz Gaye ak Pape Seck ak ñi ñu àndal, ak Pape Fary Sey mii ak comité bi, Modou Sène, Souka Diop, Adja Penda Cissé, ñu ñépp ñu ànd nekk ci ginnaawam ba journée bi mel nii mu mel. Journée bi nag, Mamoun Diaw Baas ak comité bi aman nañu yaakaar ne journée alxuraan bii la mu ci doonoon yéeneem asaka ji sax amu ko ci, ndax ku ne xam na ne dafa jëleen journée bi am ñu mu ko jagleel muy journée alxuraan bi. Waaye parrain festival bi nga xam ne moo nekk parrain festival bi yépp, kooku ministre Dame Diop la. Waaye journée bii nag dafa amoon kum ko jagleel, incha Allah, muy Abdou Lahad Ka, maire Touba. Gisaguñu ko. Sayer Diop, directeur, gisaguñu ko. Te ñooñu la jëleen journée bi jagleel leen ko, di leen xaar. Waxuma ñëwuñu, waaye ñëwaguñu, ngeen gisagu leen ci jataay bi. Waaye Jaw, jërëjëf ci yéene ji nga am ci dëkk bi, am ko ci alxuraan, ba festival bi nga ubbee ko alxuraan. Kon Yàlla Yàlla fay la ci barke alxuraan. Alxuraan nag mëtuta tuutal, ndax alxuraan mooy lépp. Kon ñooñu ak ñu mel ni ñoom, dëkk baa ngi leen di xaar, Jaw a ngi leen di xaar, festival bi mi ngi leen di xaar.
Leen wàcce seen wàccuwaay, di gërëm ñi nga xamante ne ñoo teewee jataay bi, mu di suñu mbokk daara yi nga xamante ne macha Allah, tey bu ñuy wax alxuraan yéen a tax, ndax yéen la Yàlla jaare wattu gi mu ko wattu, ngeen di ko tari ci anam yoo xamante ne anam yu Yàlla gërëm la, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax ne alxuraan boo koy tari kat, tari ko ci anam yi gën a rafet. Ngeen xam ne lii mu def tey, yëg alxuraan a tax mu def ko, yëg daara moo tax mu def ko, ndax xam nañu ne nitu daara lii rek ko ñor, lii moo koy dundal. Ndax.
Ndax boo xoolee li fi xew yépp, am na fi yeneen xeetu fo yoo xamante ne ñi ngi fi, yoo xamante ne dana bégal ñeneen, yu am solo nag ci dundu doomu aadama. Mais am nay ay wàllu jaay ak wàllu lu nekk. Mu jël ci bés yi benn bés boo xamante ne ni boolewu ko dara, mu di bésu alxuraan, mu cërale ko alxuraan. Kon loolu doon na loo xamante ne lu rëy la, doon na loo xamante ne ak yëg la ci alxuraan. Kon ñu ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko bu baax a baax. Lii mu sumb, Yàlla may ko ci mu yàggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ak ñi mu ko àndal ñëpp. Lii nag doon na loo xamante ne nii day dundal am réew, waaye day dundal gox.
Dama naan heure décembre, te heure décembre ku ko doon xalaat ku nekk rek si yeneen anam lañ doon xalaat pour tëralee ko ay mbir. Waaye Yàlla dafa dogal ñu ne festival bi nga xam ne ni moom la ñuy def, te chaque année aussi ñu koy taxawal, duñ ci def dara te duñ ci jiital li nga xam ne mooy alxuraan, jiital li nga xam ne ni mooy daara yi. Ñu ngi leen di sant bu baax aussi, di leen gërëm ba nga xam ne woo nañ leen tamit, ngeen daal di ñëw taxaw taxawaay bu mat sëkk. Gannaaw ba loolu wëyee, di sant ki nga xam ne ni mooy madame Kane ak ki nga xam ne yebal na ko fi, muy Khady Gueye. Ñu ngi rafetlu bés bi nga xam ne nii ñi nga xam ne ñëpp teew nañ fi. Xanaa dama ne woon naa yëkkati kàddu ak sant si li nga xam ne ñoo fi teew lépp, parce que ku mel ni Alaaji Baara wax na lépp, Pape Fary jox ma kàddu bi ne naa yëkkati kàddu bi ngir sant ak gërëm. Waaye du ma fàtte aussi ñi nga xam ne ñooy comité de festival bi, parce que ku mel ni le coordonnateur Souka Diop, ku mel ni Pape Fary Sey, ku mel ni Alaaji Baara Ngom, Penda Cissé, Amdi Bey, Mamadou Sène ak ñi nga xam ne nii ñoo toftal ak ñoom, ak surtout équipe bi nga xam ne nii ñooy équipe établissement Diaw Bache, parce que boobu ba léegi aussi lépp loo xam ne nii moo jëm si wàllu organisation, lépp loo xam ne nii moo jëm si wàllu logistique, ñu ngi si wax dëgg Yàlla di si nekk boobu ba léegi daanaka amul lenn loo xam ne nii ñàkk nañ ko see def. Kon boog sëñ Gueye, kàddu yi kàddu sant la woon ak ngërëm, kàddu amoon mbégte bi nga xam ne ni woote nañ daara ñu fekk si ñu, te daanaka lañ soxla woon lépp daanaka matal nañ ko. Di sant aussi surtout jury bi, ku mel ni Pape Seck, sëñ Basirou ak Ngiraan, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Salaam.
1,004, 70 000, 10,004 dana ko am. Ki jël deuxième dana am 10,000. Ki ci topp muy troisième dana am 40 000. Ñi nga xamante ne participé woon nañ, muy dongo yi ci des neuf lañu woon, six mooy des, juróom benn mooy des, kenn ku nekk dañ leen a jox juróom benni benn junni yi danañ ko tas ci juróom benn candidat yi, ku nekk am 5000, incha Allah taala. Ñu ñaan Yàlla defal ñu ci tawfeex ba daje bi bañ a doon suñu mujj daje, Yàlla mooy ñu ko ñu.
Ñoo organiser lii, di leen ñaanal suñu borom tabaaraka taala mu yokk entreprise bi, yokk seeni affaire ba mu gën a kawe. Di jaajëfal aussi organisateurs yi, ñoom Cheikh Mohamed Gueye, ñoom sëñ Omar, di jaajëfal sëñ daara yi nga xam ne ñoom ñoo encadré seen ndongo yi ba ñu mën a bokk ak ndongo yi ak mbooleem ñi jàpp ci liggéey bi. Macha Allah, ndongo yi na ngeen xam ne yéen ñëpp a gagné. Ndax concours moom jongante lañ wax, foo mu am ko jong, waaye bu ñu doon xool atme, jàpp leen ne yéen ñëpp a atme. Comme ni ko sëñ Omar waxee, concours bi dafa nekk introduction ci concours bu mag boo xam ne mu ngi waaj a ñëw. Su ko defee ngeen gën a waajaat. Su ko defee ko résultat yi nii la tëddee. Ki jël ñetteelu place bi mooy Ibrahima Diop, Alhaji Ibrahima Diop moo jël troisième, moo nekk nii ngeen di gis.
Jógal taxaw, jógal taxaw, Ibrahima Diop, jógal taxaw.
Ku jël ñaareelu place bi am na 91 points, 91 points.
Ñaareelu place bi kan?
Ñaareelu place bi ku ko jël mooy Abdoulaye Guèye, am na 93.
Abdoulaye Guèye, jógal taxaw.
Ku jël première place bi Abou Dar Silla. Waaw, kon ñett ñi ñoom ñoo nekk. Waaye nag ngeen góorgóorlu, parce que gis nga concours yi, yéeg ci ak wàcc ci dafa yomb. Nit mën na nekk ci niveau bi, ñi dem un mois rek ak taxawaayam delloowaat ko ginnaaw ba ñeneen ñu jiitu woon ñu ñëwaat jiitu ko. Moo tax waxtu wu nekk na ngeen di gën di bàyyi xel, di gën di góorgóorlu. Wax dëgg Yàlla, di jaajëfal sëriñ ñi leen di jàngal léegi moom, macha Allah.
Yàlla Yàlla yokk te def tawfeex, barke Alxuraan.
Yaakaar ci ñaareel bi ci kër yi yëpp, Yàlla Yàlla may leen réalité. Di ziar bu baax ustaas yi nga xam ne ñoo doon taxawal concours bi, Mouhamed yóbbaale na ustaas Seck ak Serigne Omar Cissé bi doon wax léegi, fa tabarakallahu. Di ziar bu baax Serigne Pape Fary, di ko jox wàccuwaayam, représentant.